إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne amul dara li ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Borom bi subhanahu wa taala, di seede ne Muhammad yonent Yàlla, yonent Yàllam la, wala bokk di seede ne Muhammad yonent Yàlla la, di seede ne tamit na ko mission bi nga xam ne moom la ko Borom bi subhanahu wa taala joxoon, mottali na ko, joxe na ko ba mot sëkk. Di delluwaat di feddale ne wax ju gën ci wax yi mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit njub bu gën ci njub yi mooy njubu yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi wéy di jàngalente nawaqidul islam, mooy mbir yi nga xamante ne dafay yàq pas-pasu nit ki, toj ngëmam, génnee ko ci diine lislaam. Mu nekk risaala bu ñu naan nawaqidul islam bu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Tey ñu war a jàngalente an naaqid as-saabi. Mu ne juróom-ñaari mbir yi nga xam ne juróom-ñaareel mbir bi nga xam ne dafay yàq lislaam nit ki, toj ngëmam, mooy li ñuy tuddee as-sixru, mooy njabar. Cheikh bi ne rahimahullah, mu ne as-sixru wa minhu as-sarf wal atf. Mu ne njabar suñ ko waxee bokk na ci li nga xamante ne mooy as-sarf wal atf. As-sarf mooy dëddale, mooy dëddale jëkkër ak jabar, daf ay xeetu njabar ba ñu mel ni xaj ak muus, daal di tas sëy bi, daal di tas. Al atfu mooy contraire bi, mooy ñaar ñu bëggantewul, njabar jaar fa ba ñu mujj bëggante ñoom ñaar. Mu ne fa man faalahu, képp ku njabar, aw radiya bihi, wala nga gërëm njabar, kafara, kooku dafay weddi boromam subhanahu wa taala. Mu tegtaloo ci waxu borom subhanahu wa taala: wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Mu ngi junju aaya bi ñëw ci suratul Baqara, aaya 102, mu tàmbalee fële: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakin shayatina kafaru yuallimuna annasa sihra wa ma unzila ala malakayni bi babila haruta wa marut wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah fa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l-axirati min xalaq wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu ya'lamun. Aaya bi dinañ ci ñëwaat bi idnillahi tabaraka wa taala, pour wax ne rek Borom bi subhanahu wa taala dafa yebal ñaari malaaka yu ñuy tuddee Haarut ak Maarut. Mu yebal leen fu ñu naan Baabil. Baabil mu nekk Iraq. Ba mu leen yebalee, mu jàngal leen njabar, ne nañu jàngal nit ñi njabar, xamal leen ñu njabar. Waaye képp ku mësaan a ñëw di jàng njabar ci ñoom, dañ njabar, dañ lay wax ni innama nahnu fitnatun fala takfur. Ñun de Yàlla daf ñoo wàcce ci kaw suuf ngir ñu xamal jaami luy njabar, jàng luy njabar, ngir nattu leen ana kan mooy koo xam ne dina ko gërëm def ko ak ko dul def. Waaye ku ñëw di jàng, dañ la xamal ne ñun de ab nattu lañu, Yàlla moo ñuy wàccee ñu doon natt ci yéen. Wala takfur, bul weddi sa borom subhanahu wa taala, bul weddi sa borom ci jàng njabar, ci jaf njabar, bul weddi sa borom. Wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Borom bi ne fa yataallamuuna minhuma, ñuy jàng ci Haarut ak Maarut, maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji, loo xam ne boo ko defee da ngay tàqale jëkkër ak jabar. Borom bi daal di wax ni fa yataallamuuna minhuma, ñoom ñuy jàng ci Haarut ak Maarut loo xam ne maa yadurruhum, da leen di lor, wala yanfaahum, di leen jëriñ. Ànd ak loolee borom bi nee na wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Daa di xamal ne mënuñoo lor kenn du dul ni dafa neex borom subhanahu wa taala. Yàlla xoolal lu mu tëjee aaya bi: wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Ñoom njabarkat yi wóor na leen ne la ñu jaayee seen diine jëndee ko lañ àdduna mooy amuñu yowmal qiyaamati, amuñu fa xalaaq, mooy nasiib. Xoolal nu aaya Yàlla daal di waxaat: walaw annahum amanu, mu ne bu fekkoon gëm nañu seen borom, loolu day wane ni gëmuñu. Walaw annahum amanu wattaqaw, day wane ñu ragaluñ seen borom. Borom bi nag bu ñu gëmoon seen borom ragal ko, la mathubatun min indillahi xeyrun law kaanu ya'lamuun. Bu ñu gëmoon seen borom subhanahu wa taala, dinañ fekk kat Yàlla binde leen ay payoor yu rëy rëy. Loolu moo gën bu fekkoonte ne xamoon nañ. Walaw annahum amanu wattaqaw la mathubatun min indillahi xeyrun law kaanu ya'maluun. Léegi nag bu nit waxee waaw, njabar nan la nekkee luy toj ngëm borom, luy toj ngëmu boromam? Borom xam-xam nee nañ wa wajhu kawnihi sixrun naaqidun min nawaqid al islam, fa saaxir alladi yattasilu bi shayatin la budda an yaqa fi shirk. Ñu ne li tax njabar nekk loo xam ne dafay yàq pas-pas nit ki, génne ko ci ne islaam, ndax njabarkat kat foo ko fekk dafay lëkkaloo ak ay seytaan. La budda an yaqa fi shirk, te seytaane yooyu du ñu liggéeyal kenn lu dul ni dañ laa weddiloo sa borom subhanahu wa taala. Moo tax borom xam-xam ne takuna baynahuma xidmatun mubaadala, mooy dafay nekk diggante njabarkat bi ak shayatin yi benn pacte bu ñu signé. Dañuy defal seytaane bi, seytaane bi defal leen. Seytaane boobu di leen defal njabar bi nag mun na leen wax ni da nga ñuy rendil xar ci suufu garab guyee, rendi leen juróom-ñaari nag sànni ko ci géej gi. Ngeen koy rendi, bu leen wax bismillah, bu leen koy wax seen ñaari tuñ yi waruñu yëngatu, waaye wax bul wax bismillah. Da nga koy rey 4 heures du matin ci diggante sele ba yoon gi. Boo koy wax, boo ko rey, bul wax bismillah. Toogal 40 jours yoo xam doo ci julli gee, wala 40 jours yoo xam da ngay julli te doo jàpp. Jëlal deretu mbërëg bi nga xamante ne ñëpp dëppoo nañ ni sobe la, nga bind ci ayatul kursi, sawal ci mushaf bi, dem ci àll. Lañ lay digal loo xam ne bis boo ko defee da ngay génn ci diine islam. Te njabarkat boobu ci boppam xam na ne li may def nii da koy génne ci diine islam. Moo tax borom bi ne wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Xam nañ bu baax la ñu jëndee àdduna jaayee ko seen diine, yowmal qiyaamati amuñu ci benn cër, mooy dañuy dem safara, wal iyaazu billah. Moo tax borom bi ne wala yuflixu saaxiru xaysu ata. Njabarkat fu munta jaar ëllëg yowmal qiyaamati du taxe. Kon loolu moo tax kooku noonu njabarkat bi dafay lëkkaloo ak seytaane googu, mu daal di am lu ñu signé ñoom ñaar, ab pacte bu dugal dox seen diggante. Njabarkat bi defal ko, seytaane bi doot koo defal. Moo tax mu ne hunalika aqdun yaqiduhu jinni maa alsaaxir fa yakfur bi muqtada hada al aqd. Mooy pacte boo xam ne jinne bi daf koy signé ak njabarkat boobu, ci loolu lay weddee boromam subhanahu wa taala. Ka yataqarrab ilayhi bi shirkiyaat, lu mel ni mu sàkkoo jege ci ay njabar, ci ay bokkaale: rendil ma, dégg nga ma, sujuutal ma, weddil Yàlla, sawal ci mushaf bi, dem ci àll. Lu mu lay digal yëpp, bis boo ko defee da ngay génn sa diine. Moo tax yataqarrab ilayhi bi shirkiyaat allati yuriduha, bi nga xamante ne njabarkat bi loolu la bëgg, ka an yatlub minhu an yadbax lahu, lu mel ni mu sàkku ci moom ne ko rendileel ma. Rendi leen ma masalan, aw yulattix al muslaf bi najaasa, jëlal mushaf bi, kaamil bi, nga takkal ci ginnaaw kër wala ay saw, wal iyaazu billah, Aw yabul alayhi wal iyaadu billah. Mbir yooyu yëpp bu ko defee da ngay gis ni ne loolu moo koy génnee ci diine islam. Moo tax borom xam-xam yi nee nañ daxala as-sixru fi shirki ala jihatayn, moo di ne njabar day dugg ci bokkaale ci ñaari yoon yi. Bu ci jiitu, al jihatu al ula lima fihi min iddia ilmi al ghayb, ndax njabarkat bi après day woote woo kumpa ne nangam ki nangam dina xew, lii ak lii ak lii di nga ko am. Kooku mooy benn. Te borom xam-xam yi nee nañu alladi yadda'i ilma al ghaybi kaafir, képp kuy wootoo xam-xamu kumpa ne war a ñëw ëllëg xam nga ko, kooku day nekk yéefeer, parce que xam-xamu kumpa kenn xamoo ko dul suñu borom subhanahu wa taala. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi ghayba illa Allah. Borom bi ne yow yonent Yàlla ba waxul ne, waxal ne neexal ñi nekk ci asamaan te muy malaaka, ñi nekk ci suuf, moo xam jinne yi la, doomu aadama yeeg ak nu ñu mënta egg ci ay martaba, ay daraja ci wàllu nekk ay anbiya wala ay saalixuun wala ay rusul, tudde leen lu leen neex, ay awliya nañu, ay aqtaab nañu, ak loo leen mën a tuddee it, xamuñu kumpa, ndax kumpa kenn xamu ko ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Loolu la Yàlla wax yonente wax ne qul law kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-xayri, waxal ne bu fekkoon xamoon naa kumpa kon dinaa bëri yiw lool, wa ma massani suu, te loraange du ma dal. Kon lan nga mu ne in ana illa nadirun wa bashirun li qawmin ya'lamun. Kon nekk ma dudul koo xamante ne nadir walladi yuxbir an char, ne nangami ki nangam dina am, bàyyi leen bokkaale, bu ngeen ko defu lii dineen ci dal, topp leen Yàlla, topp leen ma, bu ngeen ko defu lii ak lii leen mooy an nadir alladi yuxbir an char, xam ne day xupp ñi dineen wax ni ñàkk topp Yàlla, ñàkk koo wéetal, ñàkk bañ a weddi bokkaale, trop tànge moo lay dal ci àdduna ci àllaxira. Dégg nga ni ki noonu wa bashir, di bëggale képp koo xamante ne topp na leen ci tawxid bu ñuy woote woo ak islam bu ñuy woote woo ak njub bu leen woote woo, ne Yàlla dina la yombalal sa àdduna, waaye tamit yombalal li nga xamante ne maanaam ca àllaxira. Kooku mooy benn. Ñaareel bi, istixdaamu shayatin, mooy njabarkat yi dañuy jëfandikoo ak ay seytaane, te seytaane yooyu du ñu jëflante kenn nag lu dul ni dañ laa weddiloo sa borom subhanahu wa taala. Dañ la digal ay mbir yoo xam bis boo ko defee da ngay génne diine islam. Waaw, boo ñëwee ci ñoom ne diw nañ bëgg mu dof, diw kat na démissionné ci liggéey bi, diw kat xéewal li ko Yàlla def dañoo bëgg mu ñàkk ko. Seytaane ne ko mën nañ ko, waaye ci kaw da ngay toog 40 jours yoo xam doo ci julli, subhanallah, wala doo julli gee, wala doo ngay julli doo jàpp, wala jëlal kaamil bi 40 jours nga di ci saw, di ci dem àll. Yooyu yëpp tey ay nit ñoo ngi koy def, te ñooñu di ko def wóor na leen ne li ñuy def ni kufru la ñu koy def. Li leen ci yóbbee mooy àdduna, mbokk, àdduna moo leen ci yóbbee loolu. Wara borom mu ne wa laqad alimu, ñoom xam nañu, la man istaraahu ma lahu fi l axirati min xalaq, la ñu jaayee seen diina jëndee ko àdduna, yowmal qiyaama ci amuñ ci benn yoon. Moo tax al amin Shinqiti dañuy ñëw di wax ni après dañ toxal waxam, muy wax ni Yàlla bu ne waa yaani wala yuflixu, mu ne boo toppee alquran bi tatabuul istiqra, mooy ne Yàlla du utiliser loolu lu dul borom yéeféer lay doon, desatul iman, waliyaazu billah. Kon nag ñu xamee ko noonu. Al masalatu al ula nag, lu njëkk lu jar a xam mooy lan mooy njabar, buñ ko waxee ci làkku arab ak suñ ko waxee ci sharia lan lañ ci jublu. As-sixru lugatan ibara an kulli shay'in xafiya sababuhu wa latufa wa daqa, moo ne suñ ko waxee mooy lépp loo xam ne dafa nëbb, parce que xarfu siin xaara dala alal xafa adama zuhur, mooy loo xam dafa nëbb, sababam dafa nëbb, dafa làqu, nekk lu nooy, loolu lañ ci jublu. Dangay dégg ñu naan as-saxuur mooy xëdd. Xëdd lu tax ñu koy tuddee xëdd? Parce que heure bi ñu koy def fil gaalib ñii duñ la gis, dégg nga, heure boobu heure nelaw la. Xarfu siin xaara wa minha sixru aydan, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Borom bi nee ne wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Asxaar mooy aaxir waqt, yaani bi nga xamante ne moo sës ci fajar, ko weelil fajar. Waxtu googu tamit amaal yi fa ñii di def fil gaalib dafay nekk loo xam ne lu nëbb la, nekkul lu feeñ. Al masala thaniya, ñaareel masala bi mooy lan mooy njabar. Mbokki borom xam-xam yi wute nañu ci taarif njabar, ni sixr mooy lan, wax ci ay wax yu bari, waaye xëj na waxu Ibnu Qudaama bi al-Maqdisi mu ngi wax ci Kaafi fi jar rabi safha 164. Moom xëj na taarif mu andi mooy définition bi, xëj na dina nekk définition boo xam ne buñ ci yemee Dinañ bëgg, dinañ xam lan mooy njabar. Mu ne njabar huwa azaimun wa ruqa, ay wax la yoo xam ne njabarkat bi daf koy wax, ay jàngale yu muy jàng, wa uqadun, ay fas yu muy fas la. Fas yooyu su ko defee tuathiru fil abdaani, dafay def ay jeexintal ci yaramu doomu aadama, wal qulub, dina def ay jeexintal ci maanaam xolu ja doomu aadama bi. Fa yumrid, njabar dafay feebarloo, wa yaqtul, njabar mun na laa rey, wa yufariqu bayna al mar'i wa zawji, dina tàqale diggante góor ak jabar ak jëkkër, wa yaxudu ahadu zawjayni an saaxibi. Njabar dina yoomloo nit, mbokk yi, mooy dina la jàpp ba yow doo mën a sëy ak sa soxna. Moo xam ko góor ki lay jàpp ba moom su bëggee sëy ak soxnaam dootul nekkaat góor, wala boog ñu defar ko ci jigéen bi nga xam ne ku ko tiim yow dootoo nekkati góor. Ku ko tiim dootoo nekkati góor. Mën nga pare ba yaakaar yaa ci nekk, soo ko tiimee sa ngóoree dafay daal di delluwaat. Lem na façon njabar yoo xam ne dinañ njabar ku jigéen ki ba ñaari pooji day kole, ba ñaari kooli pooji day taqaloo, boo yow boo bëggee sëy ak moom doo ko mën. Te loolu lu am la, mbokk, li ñuy tuddee sixru xaqiqi. Dégg nga, loolu lu am la. Njabarkat dina def ay mbir, mu andi benn lu mel ni poupée, jëmm doomu aadama la, mu imaginer kii ma sàmba la, mu daal di jël puso wax lu muy wax, jam ko fii, kooku mu njabar kooku daal ko yëg ci biir xolam. Mun na ko njabar mu dee ci kàttan borom bi subhanahu wa taala. Mun na jékki-jékki di feebar, di jeex, di feebar. Ñu demee hôpital def ay test, duñ gis dara. Fu ne dem nañ ko pour seet ko, duñ gis dara. Noonu lay feebar, di feebar, di feebar, di feebar ba xëy génn àdduna. Noonu la. Kon njabar yu assir ya ixwa, day def ay jeexintal ci yaram doomu aadama, day dofloo nit, xëy rek mu yenn ay bagaasam. Wa yumrid, da lay feebarloo, wa yaqtul, dafay rey, wa yufariqu bayna al mar'i wa zawji, fekk ñaar ñu bëggante am ku fa jaar ndax iñaan ko mu iñaane seen diggante, def ay mbir, bu ñu xëyee daal di tàqatli ko. Façon njabar yooyu ay nit dinañ ko def góor ba bu xoolee kanamu jabaram, kanam bu ñaaw la koy jox. Niki noonu dina xool jëkkëram mu jox ko beneen kanam. Niki noonu dina def njabar ci biir seen biir, nga xam te ne saa yu gisee borom këram xolam bi day tàng, saa yu gisee jëkkëram xolam bi dafay tàng. Des fois nga tabax kër ba yaakaar ne yaa si nekk, doo fa mus a dëkk. Boo duggee si kër gi fa mel dafa am lu lay dàq, génnal, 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 da ngay xat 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 ba kooku da ngay dégg mu naan man daal xaw ma lan la, kër gi am na lu fi ne. Saa yu fu diggee rek dafa mel dafa am lu may génne kër gi, te su génnee daal di féex. Des fois ñu def ko pour bëgg laa tàqale ak say doom. Soo gisee say doom mer, saaga, dóor, sa waa kër ngay bañ a gis. Lu ñuy tuddee tanfiir da koy def, yu naffaruhu an awlaadihi, dañ koy bëgg a dëddale ak ay doomam. Bu ñëwee ci kër gi day xat, bu demee ci bërëb liggéeykaayam bi day xat. Léeg-léeg gis koo xam Yàlla ko may xarañte ci liggéeyam, ñi mu séqal liggéey bi iñaane ko liggéey bi, dem njabar. Saa yu jubloo usine bi rek, bàyyi na usine bi dem yeneen yoon. Xam naa benn mbokk bu ngeen xam, bu ma tuddoon fii turam fii ngeen jàpp seen gémmiñ yéen ñëpp, ku xarañ la ci liggéeyam. Formation bu mu leen def moo fa jël P niveau national. Waaw, bu musaana liggéey fii ci ixo yi fii, musaana liggéey ba jàpp bagage am, saagam, di dem liggéey, day gëmmant, day nelaw rek. Imaginez kuy liggéey ci benn entreprise, directeur nga fa, DG nga fa, yow kenn du la gis, nelaw rek. Saa yoo xëyee sa, saa yoo jëlee bagage, saa yoo jëlee bagage pour liggéey rek, day gëmmant di nelaw rek. Boo defee daf ko weer, ñu ne la yow demande d'explication, looy expliquer? Man daal damay gëmmant. Ñu ne la loolu c'est pas une explication, gëmmant ñu ñëpp dañuy gëmmant. Loo leen di wax? Dàq dàq moo ci teg. Alhamdulilah, ba mu waxee médecin bi, médecin bi comprendre na ne xam na ne lii mosoon nañ ko ko def, mu def ko, jox ko, jox utal ko excuse ba mu faju, ruqyee boppam, alhamdulilah, def ay asbaab ba wan. Léeg-léeg dañ lay gëddale, yow génnal Dakar, day jékki-jékki jël oto dem Tambacounda te am fa benn soxla, jékki-jékki ñëwaat, jékki-jékki dem Gambie ñëwaat, demaat Ziguinchor ñëwaat, di dem rek. Yow da nga war a xëy liggéey di dem rek. Yooyu yëpp ñoom ñoo koy def ngir bëgg la yàqal li nga xamante ne mooy dëddaleeg sa liggéey. Al masala thalitha, ñettal masala bi, aqsaamu as-sihr, mooy xaaju njabar. Bizarrement lii foo ko waxtaanee nag, ñii dañuy toogaat defaraat jekk jàkkaay bi, ibaat seen noppi. Lii moo fees Sénégal njaay bi, lii njabar yi nii. Politiciens yi dañuy njabar, waa nawetaan dañuy njabar, entreprise yi dañuy njabar, footballeurs yi di njabar, sëriñ si di njabar seen taalibe yi ngir noot leen. Njabar moo bëri ci Sénégal. Kon foog nit ñi xam ko, xam nu ñuy def ba moytandiku ko, Ngir mën a nekk ci jàmm ak salaam. Al masala thalitha, ñetteel masala bi, aqsaamu sixr. Waaw, nawetaan sax boo njabaroo ñeneen la safara lool. Commission lañ ci utal, tuddee commission sociale. Commission sociale mooy commission bu yor xooñ social. Ñooñu koy duñu social. Bizarrement am na benn waay bu defoon émission, mu ne moom mooy gars yi nekk ci cimetière yi, mooy cimetière yi, maanaam boo demee bàmmeel am na ñu fay gas. Façon nit yu ne dañ leen di seet si, ay ministre ak ay politicien ak ay footballeur ak lu ne. Soo demee daral bi bu Grand Moussa ñëwee ngeen laaj ko daral bi, ay basketteuse ak ay basketteur ak ay footballeur ak ay mbër ak bu ñu jëndee bay dañuy teg seen jaaro yi wangal ko na ko rendi ñu jëlaat affaire bi ci boutique. Ay façon njabar, parce que dañoo dem ba jàpp ni ku njabarul doo yàgg, sa carrière football du yàgg, ku njabarul sa carrière football doo fi yàgg. Ba fi ku fi jël nguur gi sax doo ñëw, doo sañ sax dugg ci palais bi, foog nga toog ay weer soog a dugg. Mooy njabar dafa nekk loo xamante ne waaqi la, dafa tas foo dem. Waaw, foo dem buñ la nommé directeur sax sa yaay du la bàyyi. Waaw, war a dugg ci bureau bi, foog ñu lii la, foog ñu laala, foog ñu defal la nii, foog ñu defal la naa. Gardien yi fa nekk nag bëgg ku leen jox parce que ñooy nettoyer bureau yi. Boo ma joxee ma suulal la, boo ma joxee ma takkal la, boo ma defee looloo fekk ci Sénégal mbokk. Sallallahu salaamata al afiya. Ak al masala thalitha, mu ne ñetteel masala bi aqsaamu as-sihr, njabar dafa am ay xaaj. As-sihru yanqasimu ila aqsaamin adida, lakin hadi aqsaam kulluha tarji ila qismayn. Ay xaaj yu bëri nañ ko mën a xaaj, waaye mën nañ koo xaaj ci ñaari xaaj yi. Bu ci jiitu banqal sa baaram, ma kaana abra al uqad wa ruqa wal qiraat wa talasim allati yatawassalu biha as-sihr ila istixdaam ash-shayatin fi ma yuriduna li yadurru al-masxuur bi idnillahi jalla wa ala. Wa dalilu hada al-qism wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman ila axiri al aaya. Bu ci jiitu mooy njabar boo xam ne ay njabarkat buñ koy def ay uqat nañuy def. Abal ma sa kaala bi, baal ma. Ay uqat, njabarkat mun na yer comme lii lay def. Lii la ñuy tuddee uqat. Ay fas lay def, fas, ay fas yu bari lay def. Fas bu ci nekk nag am na lu mu ci nam. Waaw, bu waxee wax ba mu yàgg tufli, mooy njabar bi ci kii na diw de, diw na dof, kii na dee, kii nañ ko dàq ci entreprise bi, kii footballeur bi mën a paas loolu, fexeel ba tànk bi rëq match bi. Waaw, njabar gardien de but bi boo ko tiimee gis ay camp yu bari, yooyu dafa am façon njabar bu ne. Ñii ñi def njabar yëpp, commission sociale ak commission mbër yeeg politiciens yi, ñoom ñëpp dañuy dugg fii ne mu nekk loo xamante ne xaqiqi la. Dégg nga, njabar bii nii uqat la. Uqat yooyu la Yàlla wax yonentam, ñaanal Yàlla mu musal la ci njabar yooyu nga xam ne dañ koy takk. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathaati fil uqad. Uqad yooyu mooy fas yooyu nga xam njabarkat yi dañ koy fas di ci def ay mbir, te mu nekk loo xamante ne ay xeetu njabar. Jazakallah xeyran. Wa uqad wa ruqa ay wax ñuy wax la, xeetu ruqiya la wala jat nuñ koy tuddee. Almuhim, wa qiraat, ay façon jàng ñuy jàng, wa talaasim. Léeg la nga fekk benn fooy boo xam dafa bëri ay signe, ay étoile ak ay xeetu xaatim ak ay xeetu rumuz, ay xeetu signe yoo xam ne doo ko xam. Des fois da nga fekk fa ay signe mathématique, waaw, ay cosinus, ay tangente. Ah, gis naa ko, gis naa fa ay symbole mathématique sax. Lu ne nga fay gis, lu ne. Ñu naan la alxuraan la, alxuraan ban cosinus moo si ne wala tangente. Wa talasim allati yatawassalu biha as-sihr, mooy yooyu nga xam ne ñii dañ koy def, foofu nañuy jaar nag ba egg si seen njabar yooyu noonu. Ila istixdaami shayatin, ak jëfandikoo ak ay seytaane, fi ma yuriduna, ci lu ñu bëgg ngir lor ki nga xamante ne moom la ñu bëgg a njabar. Loraanga yooyu, dañoo bëgg mu feebar, dañoo bëgg mu dof, dañoo bëgg na dee, dañoo bëgg ñu dàq ci liggéey bi, ne démissionné. Man gis naa benn waaye dafa ñëw ne man damaa jékki-jékki démissionné te xaw ma sax tax ma démissionné. Da ngay jékki-jékki rek bind sa lettre démission, ko toog ay 3 jours ne mais man démissionné naa, te doo xam lu tax nga daal di démissionné. Loolu dafa bari, loolu dafa bari.
Loolu nag moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax ni wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman. Moom laa la leeral sànq ne Yàlla dafa yabal Haarut ak Maarut ci ard bu ñu naan Baal yu nekk Iraq ngir jàngal ñi ñi njabar, ñi nattu leen ana kan moo ko ci dul def ak ko ci dul def. Ku ñëw di jàng ñu ne la innama nahnu fitnatun fala takfur, fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawji. Nga ñëw ñu lay jàngal loo xam boo ko defee di nga tàqale diggante góor ak jabar ak jëkkër. Kon loolu dafa yone loolu lu am la. الثاني, ñaari li ñu tuddee أدوية وعقاقير تؤثر في البدن المسحور وعقله وإرادته وميله، فيؤثر في بدن المسحور بإضعافه شيئا فشيئا حتى يهلك، ويؤثر في عقله حتى يصل به إلى الجنون. Ni ki noonu am na njabar doo xam ne ay xeetu garab nañuy defar, ay xeetu ay sunguf ak yooyu dañuy jëfandikoo. Bis buñ ko jëfandikoo nag daa di am ay jeexante ñuy def ci yaramu ku ñuy njabar ki, ci xelam, ci ay bëgg-bëggam, ci ay passion, ba loolu def ci moom ay jeexintal ci yaramam, muy jeex di jeex di jeex ba daal di alku dee. Ni ki noonu daf ko ci boppam bi ba nga xamante ne day mujj nekk loo xam ne dafay daal di mujj dof, wal iyaazu billah. Al masala rabia, ñeenteel masala bi: hal sixri xaqiqa am huwa amrun xayaali? Ndax njabar dëgg-dëgg am na wala loo xam ne dañ koy imaginer nii rek amut? Alqismu al awal ma lahu xaqiquhu lahu ta'thirun waadix yaduru almasxuur bi idnillahi jalla wa ala wa yu'athir fi badani almasxuur wa aqlihi wa iradatihi wa yusraf anhu ala wa bi sarfihi an zawjatihi. Mooy njabar bu njëkk ba, mooy njabar boo xam ne réalité la, lu am la, ñu tuddee amrun xaqiqi, kenn mun koo wet, lu am la. Waaw, mooy ay nit yu njabar yu dof, ay ñuy njabar ñu dee, ay nit ñuy njabar ñu abandonné seen famille, jékki-jékki voyage, du ñu woo seen waa kër, du ñu leen téléphoné, mu nekk mbir mu doy waar, tabax ay kër duñ fa mës a dëkk. Waaw, dégg nga ma, mbir yu bëri yoo xam ne waaqiyan gis nañ ko, lu ñu tuddee sixru xaqiqi, mooy mu nekk loo xamante ne lu am la. Loolu luy firndeel ne njabar boobu am na mooy Yàlla dafa wane ni dafa ne yonentam ñaanal Yàlla mu musal la ci njabarkat bu jigéen boobu jamono yuy njabar ak fas yooyu ñuy fas di ci tufle. Loolu la Borom subhanahu wa taala wax ni wa min sharri nafaathaati fil uqad, yaani alsawaaxi allati yaqudna fi sixrihinna wa yanfuthna alayhi, walawla anna sixra la xaqiqata lahu, walawla anna sixra la xaqiqata lahu lamma amara allahu nabiyahu an yastaaada minhu, id ma la xaqiqata lahu la yataawad minhu. Wa kadalika qawluhu fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Mu ne Yàlla dafa ne yonentam ne muslu ci njabarkat yooyu nga xam ne njabarkat yu jigéen yooyu nga xam ne dañuy njabar di fas seen fas yooyu di ci tufle. Yàlla ne yonentam ñaanal Yàlla mu musal la ci loolu. Mu ne bu nekkoon njabar amut, kon Yàlla kon du doon digal yonentam ne na mucc, na daal di muslu ci loolu. Ni ki noonu tamit Borom bi wax ju wax ni fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Ni ki noonu ñu jàng ci Haarut ak Maarut loo xam ne buñ ko defee ñaari way jantante yi dañuy daal di tàqale ko. Kon bu nekkoon amut, kon tàqale ko kooku du am, te Alquran wax ñu ko. Alqismu thani lu tuddee at taxyil wa tamwih. Mu am beneen façon njabar boo xam ne c'est imaginaire, say bët nañu njabar, mooy xaaliban mooy luxuskat yi ñuy def, ñu tuddi ay magicien. Loolu dañuy njabar sa bët, dañuy yet fii benn affaire def nga jékki-jékki mu nekkaat pitax naaw, jékki-jékki yor be ay billet def ko nii mu nekkaat pitax, wala jël ab suuf def ko nii mu nekkaat billet. Façon njabar yooyu yëpp tamit ñoo ngi koy def, mu nekk loo xamante ne xayaali la. Loolu lu koy firndeel mooy Yàlla lu mu wax ci suratul Araf aya 116: qaala alqu falamma alqaw saxaru ayuna annas wastarhabuhum wa jaa'u bi sihrin azim. Yàlla mu ngi wax rencontre bi nga xamante ne moo doxoon diggante Moussa ak njabarkat Firawna ya. Ba ñu dajee nag ci bis boobu, ci bisu boobu ñu dajee joxante rendez-vous, mu nekk waxtu yor yor, ñépp génn. Moussa di wane ni lu mu yor kawtéef la, du njabar. Daaw ci Firawna, dugal loxoom ci poosam mu weex tàll, sànni bantam boobu mu nekkat ñaan ñàngoor.
Firawna ne ko: "Ah, njabar nga may jaay, daal andi ñu dàq njabar, ñu la dàq njabar." Ba ñu yaxantee rendez-vous foofu, ba ñu dikkee, qaala alqu ma, qaala alqu, Moussa ne leen: imma an tulqiya, imma an nakuna nahnu awwalu man alqa. Qaala bal alqu. Kayfa al bidaya, bidayat aya? Moussa ne leen, soit ñoom ñu ne qaalu ya Moussa imma an tulqi, imma an nakuna awwala man alqa. Moussa, soit yaa njëkk a sànni wala ñoo njëkk a sànni. Moussa ne leen bal, qaala na bal alqu, yéen kay sànni leen. Falamma alqaw fa ida xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Borom subhanahu wa taala mi wax ci suratu Taaha, mu ne ba ñu sàndee, fa ida xibaaluhum wa isiyuhum, buum ñu yoroon ak bant ñu yoroon, yuxayyalu ilayhi, li ñuy tudd sihr alxayaali, ñuy imaginer ku ko xool waa annaha tas'a, mu mel ni luy wattatu nekkaat jaan. Ni ki noonu moom wax ci suratul Araf, qaala alqu falamma alqaw, mu ne leen sànni leen, falamma alqaw, ba ñu sànnee, borom bi ne saxaru ayuna naasi, ñu daal di njabar bëti doomu aadama yi, wastarhabuhum, ñu xoqatal leen, wa jaa'u bi sihrin azim, ñu daal di andi njabar boo xamante ne njabar bu rëy la. Kon yii dafay wane ni sixru boobu nekkul amrun xaqiqi, dafa nekk loo xamante ne xayaali la. Boo ko fekkee woon ñu def seen njabar yooyu, nga ànd ak tawxiid, ànd ak pas-pas, ànd ak kóotit sa borom subhanahu wa taala, nga jàng ayatul kursi, nga toj li ñuy wax, li ñuy def yépp ngay toj, ngay yàq. Ay mbokk fii lycée Limamoulaye ci buntu porte principale boobu, porte bu ngay bëggee ne boo nekkee marché Njaaréem côté boobu, am na paa bu fa nekkoon di jaay ay tur. Am ay mbokk yu ko wër rek jàng ayatul kursi, paa bi fu mu xottee rek affaire bu xotteeku. Saa yéene nii rek affaire bu xotteeku. Mu ne fii am na ay nit yu bon yu fi nekk. Yow yaay nit ku bon. Nit ki jàng ayatul kursi nga ne dafa bon, yow ka yaa bon. Foo fekk njabarkat moom du mën a def ak ahlu sunna, du mën a def ak koo xamante ne saaxibu tawxid la, abadan. Waaw, dem nañ Soudan di daaw si marché bi, ba ñu benn paa, bañ fekk nañ fi benn paa yor fa ay xar fu fuuf ak di jaay. Ba mu ñu gisee rek mu ne: "A'uudu billahi min hamazati shayatin", daa di lem ay téeréem daw. Ah, yow nga ne li ngay jaay alquran la kay, te ñun ñuy wax alquran koy looy daw? Mu ne: "A'uudu billahi min hamazati shayatin", daa di lem téere yépp, daa di daw. Mooy wane ni yow nekkoo ci dëkk. Man du ma wootee alquran, ngay woote alquran, may daw. Lu tax may daw? Xanaa ni ñuy woote di benn. Waaye doomu aadama la ñuy nax, ne li ñuy yor alquran la, fekk du alquran. Waaw, alquran. Benn mbokk fii la wax benn waaye tekk si téere yi, boo ci dajji bu nekkee alquran la, ma jox la 5000. Mu dajji téere yépp, fekk fa ay cosinus ak xawma naka. Mu ne ko lii du alquran, ay kalama jaaseek ay yooyu. Mu ne ko lii du alquran. Waaye ba mu demee ba mu xamee ne moom 5000 yi moom ñàkk na ko, mu ne yàq sama téere yëpp, yàq nga sama téere yëpp. Kon daf leen nànk, bëri na ñu ci nax te wallahi di leen gëm loolu alquran, fekk du alquran, parce que nit ñi dañoo bëgg alquran. Soo ko nee lu may def alquran la, day nangu, mais du alquran. Waaw, du alquran, parce que ay affaire lañuy jaxas si biir, bind ci loo xam amul benn alaqa ak Quran, amul benn alaqa ak li nga xamante ne maanaam moom mooy li nga xamante ne mooy tawxid. Al masala al xaamisa mooy xukmu taallumu sixr wal amal bihi. Lan mooy atte koo xam ne dafay jàng njabar di jëfandikoo li nga xamante ne maanaam mooy njabar? Ixtalafa al ulama fi xukmi taallumu sixr wal amal bihi ila thalathati aqwal. Borom xam-xam yi werante nañ ci koo xam dafay jàng njabar ak di ko jëfe ba mu mat ñetti wax. Alqawl al awal annahu yakfur bi taallumihi wa fi'lihi, sawan kaana i'taqada tahrimuhu aw ibahatuhu. Wa hada huwa qawlu Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad, wa fi riwaya wa huwa marwiyun an Ali ibn Abi Talib, wa rajjahu Ibn Qudama fi al-Mughni, wa aydan wa hafiz al-Hakami fi Ma'arij al-Qabul, wa huwa madhhab Imam al-Dhahabi fi al-Kabair, wa huwa qawlu jama'a min al-ulama, wa adillatuhum yani ma yali, wa minhu qawluhu ta'ala: wa laqad alimu man ishtarahu ma lahu fi al-akhirati min khalaq. Qala al-Hakami: yani min hazzin wala nasibin, wa hadha wa'id لم يطلق Illa mimma huwa kufrun la baqaa lil imani maahu. Maarij al qabul fi mujallad arrabi, fi mujallad athani, safha 554. Ñii may wax nii ñoom ñëpp dañoo demee ne njabar ku koy jàng ak ku koy def ak yéeféer nga. Waaw, lu mel ni madhabu Abu Hanifa, madhab Malik. Sénégal boo ne ñun Malik nañ, Malik ñoo dàq njabar ku njabar. Waaw, ñun Malik nañ, ñun ay Malik nañ. Ana Malik? Dañuy wootee Malik du ci aqida, du ci manhaj mu nekkoon, du kayfiyatu salaa, du dara, du diine gu mu doon wootoo, du dara lu mu doon wootoo. Ay Malik, Malik nañ, ñun ay Malik nañu yam ci si téere yu ñuy jàng fiq yoo xam dañ askanoon Malik, foofu rek ngeen yam. Ayna aqidatuhu? Ayna aqidatu Malik? Ayna manhajuhu? Ayna diinuhu? Ayna sunna allati iltazama biha? Ana Malik? Ah, mi ngi noonu. Imam Malik, madhab al malikiya, njabar dafa xaraam, te yéen ngeen ay Malik yi ngeen, kon bàyyi leen njabar. Ahmad, riwaayat madhab imam Ahmad, njabar ku koy jàng, ku koy def yépp kaafir. Niki noonu loolu la ñu toxal jëlee ko ci Ali ibn Abi Talib. Ibn Qudama, boo demee ci téere bu ñu naan Mughni, loolu lay wax. Soo demee ci Xaafis Xakami, téere bu ñu naan Maarij al Qabul, loolu lay wax. Soo demee ci imam Az-Zahabi, téere bu ñu naan Al Kabair, loolu lay wax. Ñii ñëpp loolu la ñuy wax, ñu tegtaloo ci aay yu bare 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 ñëw ci Quran. Bokk na ci Baqara, aay bu ñëw suratul Baqara, aay 102, borom beneen: wa laqad alimu, ñoom njabarkat yooyu xam nañu, la man istaraahu, lu ñu jëndee seen diine, suñu jëndee àdduna jaay ko seen diine, maa lahu fi l axirati min xalaaq. Alxaafis Alxakami mu ne yaani min nasib, xam nañ ni amuñu ci yowmal qiyaama, amuñu fa benn cër. Yow li nga li gën a seet ci yow muy diine, jaay nga ko, kan kay foofu kenn dafa mucc du ko andi diine bu mucc ayib. Kon jaay nga ko, amoo fa dara, jaay nga ko. Kon ku fa amul dara nag dem safara, wal iyaazu billah. Moo tax mu ne hada waid, mu ne tëkku yii Yàlla di wax ci ñii nga xamante ne ñoo jaay seen diine jënde ko àdduna te muy njabar, jënde ko àdduna, jaay seen diine jënde ko àdduna te muy njabar. Mu ne ñooñu, mu ne wax ji lam yutlaq, Yàlla du ko boyal, illa fi ma huwa kufrun, lu dul loo xam ne ne kéeféer la, la baqaa lil imaani maa, koo xamante ne iman dasi ci dara, imaanam yépp a naaw, mu daal koy jaay ngir li nga xamante ne mooy àdduna, wal iyaazu billah. Qaala al imam Shinqiti, al imam Shinqiti fi Adwa al Bayan fi mujallad rabi safha yani 42 baada 400, ngay wax ci téere boobu mujallad 4 page 442, mu ne ay min nasibin wa yanfi nasib fi l axira bil kulli la yakun illa lil kafir. Mu ne Yàlla bu dàqee ne kii amatul yool, amatu fa benn nasib, amatu fa benn yool yowm al qiyamati bil kulliya, mu ne loolu Yàlla du ko wax lu dul koo xamante ne yéefar la, wal iyaazu billah. Nasal allah salaamata al afiya. Bokk na ci niki noonu seen dalil yooyu ñu tegtaloo, borom bi nee na wala yuflixu saaxiru xaysu ata, njabarkat fu munta jaar yowm al qiyamati du taxe, fu mu munta jaar yowm al qiyamati du taxe. Qaala Shinqiti, mooy wax ba tey, mi wax ci Adwa al Bayan ba tey fi mujallad rabi safha 42 بعد 400 wa safha ila safha yani الرابعة بعد 44 بعد 400. Mu ne عرف بالاستقراء في القرآن أن الغالب في أن اللفظة لا يفلح يراد به الكافر. Mu ne boo defee li ñu tuddee tatabu wal istiqra, boo càmbaree Quran yépp, fépp fu Yàlla wax laa yuflihu, mu ne lu ci bëri Yàlla di ko jëfandikoo lu dul ni borom dafay nekk loo xamante ne yéefar la, wal iyaazu billah. Qaala Cheikh Islam Ibn Taymiya, Cheikh Islam Taymiya mi ngi wax ni, mu ne aktharu al ulama ala anna saaxir kaafir yajibu qatluh. Mu ne ñu ëpp ci borom xam-xam nee na njabarkat yéefar la, dañ koo war a rey. Wala yuflixu saaxiru xaytu ata, mu tegtaloo ci waxu borom subhanahu wa taala wala yuflixu saaxiru xaytu ata, wa qaala allahu taala wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman ila axiri aya. Kon aaya ñu tegtaloo ci Alquran dafa nekk loo xam dëgër këkk yi wane ne njabar ku koy jàng ak ku koy def ak ñoom ñépp ay yéefar nañu, wal iyaazu billah. Alqawlu thani, ñaareel madhab bi ñu ne anna saaxir laa yakfur bi taallumu sixr wal amal bihi. Ñu ne kat ab njabarkat du yéeféer, te lu muy jàng te muy njabar du yéeféer même bu ko jëfee. Ñu ne leen lan ngeen tegtaloo? Ñu ne xanaa gisoo xadis goo xamante ne imam Ahmed moo ko riwaaye, mu ne Aïcha, suñu yaay Aïcha dafa amoon benn jaam boo xam ne ne Daf koo goreel, te kooku da ko mus, dafa mus a njabar suñu yaay Aysa, te njabar kat ndaw soo si boppam reconnaître na, itiraaf na ne moom njabar na suñu yaay Aysa. Ànd ak loolu suñu yaay Aysa nee na ma daal koy goreel, daal koy jaay, wala boog jaay ko moomu gënal, maanaam ahbabtu al itq fa amarat bihi Aïcha ibn axihi an yabiaha min al arab. Suñu yaay Aysa daal koy yeewi, daal di wax rakkam bi na ko jaay kaw kaw yooyu nga xamante ne maanaam ñooñ la ko junj. Ñoo ne kon kii njabar suñu yaay Aysa, bu nekkoon suñu yaay Aysa dafa gëm ne ni kon njabar dafay génne diine islam, kon doona doon digal ñu rey ko comme Xafsa nu mu defoon wala ñu mel noonu, waaye daf koo jël jaay ko, débarrassé ci moom. Loolu dafay wane ni nekkul njabar. Kon loolu la ñu tegtaloo ci xadis boo xam ne ne imam Ahmed solo na ko ak al imam al Bayhaqi, Cheikh al Albani waral loolu ci Irwa al Ghalil. Al qawl al thalith, ñettal wax ji, ma dahaba ilayhi al imam Shafii wa amatu ashaabihi, wa huwa qawlu li Abi Hanifa, wa rajjaxahu al Qarafi min ulama al malikiya. Ñettal wax ji ñu ne li nga xamante ne imam Shafi loolu la demee, madhab ñaareel bi Ibnu Hazm al-Zahiri loolu la demee. Ñetteel wax ji, madhab ma dahaba ilayhi imam Shafii, imam Shafii bi noonu lay demee, imam Shafii ak ñu bëri ci ñu ko topp ci ay gaayam yi. Niki noonu qawlun li alxanafiya, wax la ci ñi askanoo ci madhab Abi Hanifa, wa rajaxahu alqarafi min almalikiya. Ñu waaju wax ni ku ñu tuddee alqarafi bokk ci aymatul malikiya, téere bu ñu naan alfuruq, loolu la wax. Almawardi tamit fi insaaf, téere bu ñu naan insaaf, loolu la wax annahu qawlu jamahir alxanabiya. Loolu mooy ñu ëpp ci ñu askano ci imam Ahmed la ñuy wax, wa jamaatun min al malik, ak ñu ëpp ci mbooloo ci ñi nga xamante ne mooy askano ngiru Malik. Dahaba haula jamian ila anna sahir in kana sihruhu abra shayatin wal aqwal wal a'mal al kufriya fa huwa kafir. Ñu ne bu nekkee njabarkat bi lu muy njabaree dafa nekk loo xam ne ne day jëfandikoo shayatin yi, soit muy wax la wala lu muy jëf ya, ay jëf yoo xam ne ak wax yoo xam ne dana génne ci diin islam, kon kooku dafay nekk yéeféer. Wa in kaana sixru abra al adwiya wa tadaxin wal aqaqir, ñu ne bu fekkee njabaram nag ay sunguf lay jël ak ay saxaar ak yu mel noonu, kon bu boobaa nekkul laa yakfur, fa yakfuru bi ta fa laa fa yakfur bi taallumi fa laa yakfur bi taallumihi wa taalimihi wal amal bihi ida kaana an abra ida kaana abra al adwiya wal aqaqir, wa yakfur in kaana an abra ida kaana abra alshayatin. Kon nee nañ bu nekkente ne njabaram boobu shayatin yi lay jëfandikoo ci ay wax te ki jëf yoo xamante ne da koy génne ci diin islam, kon day génne ci diin islam. Waaye su fekkee ay sunguf la ci saxaar ak yu mel noonu ak ay cuuraay ak yooyu, kon du nekk yéeféer. Lu gën a war ci mazhab yi ñuy wax yépp mooy njabarkat moom yéeféer la. Loolu la Alquran wax, loolu la sunna wax, loolu la aymati, loolu ayma yi loolu la ñuy wax. Lu gën a dëgër ci wax jooju mooy njabarkat yéeféer la. Wala yuflixu saaxiru xaysu ata, wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq, wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu yalamuun. Wa qawlu wala yuflixu saaxiru xaysu ata. Ñu tontu nag ñi demee ci mazhabu bi nga xamante ne la nga xamante ne maanaam moom mooy awalan ñu tontu mazhab alshafiiya ak ñu ànd ak ñoom. Ñu ne ñoom lu ñu tuddee njabar, ñoom duñ ko tuddee njabar, li anna sihr la yumkin illa an yakuna abra alshayatin, amma ala tariqati duxaan ñoom la yusammunahu sihr, walaw kaana yuathir fi l abdaan wal qulub, lakin la yusammunahu sihr. Ñu ne yéen li ngeen tuddee njabar, ñun duñ ko tuddee njabar, parce que njabar xaqiqatan dafay nekk an tariqi shayatin, waaye jëfandikoo ay sunguf wala ay yooyu ba mu def jeexintal ci nit ki, ñoom dañ ko tuddee njabar, donte le dañu jàpp ne loolu dafa xaraam ndax fiihi darar, dafay lor ay doomu aadama, te képp ko daganalal yéeféer nga, parce que yaa ngi daganal lu xaraam, wa dararu yuzaalu, te loraange dañ koy teg. Ñu ne ñoom dañ ko tuddee njabar. Kon ànd ak ñoom dëppoo nañ ne ñi wax ni njabarkat day nekk yéeféer, ñoom nee nañu bu nekkente njabar jooju ci yoonu seytaan yi lay jaar, ñu wax loola, jëf loola ba nga def ko, da ngay nekk yéeféer. Waaye bu nekkente ne ay garab lañ koy defee ak yooyu, du nekk, doo nekk yéeféer. Ñoom nee nañu yéen dëppoo ngeen ak ñun ne bu nekkente ne ci yoonu seytaane la jaar yéeféer la, mooy ñun dëppoo ñu ak yéen tuddee ngeen tuddee garab yooyu ne dafa nekk loo xamante ne na njabar la. Ñu tontu tamit, ñu tegtaloo ci mazhab jëfinu suñu yaay Aysa boobu. Ñu ne xëj na suñu yaay Aysa kooku ndaw soos daf ko njabar ci njabar gi nga xam ne ne nekkul an tariqa shayatin, bal an tariqatu duxaan wal aqaqir wal adwiya. Azim.
Bi idnillahi tabaraka wa taala huwa alqawlu al awwal. Kon wax ji yëpp lu ci gën a dëgër mooy wax bu njëkk ba, mooy njabarkat yéeféer la, kuy njabar yéeféer la, ku koy jàng yéeféer nañu, ndax loolu moo ñëw dëppoo ak ci li nga xamante ne mooy suñu shar'iyya yi. Bokk na ci qawluhu wala yuflixu saaxiru xaysu ata, bokk na ci ay yu jàng sànq, wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Moo tax li anna huwa alladi taqtadihi al adilla, ndax loolu mooy wax ji nga xam ne dalil yi daf koy tegtale. Wa wasatun bayna qawli al awwal wal qawl al thani, ni ki noonu moo gën a digg doomu ci ñu wax ni du yéeféer, ci ñu wax ni yéeféer la, ci ñu wax ni ci moo nekk moo gën a digg doomu ci ñu wax ni bu nekkee ci ay garab lañ koy defee du nekk yéeféer, ak ñu dàq ne ak nu munta demee nekkul yéeféer. Waaye wax ju gën a digg doomu ci wax yi mooy wax jooju ñuy wax ni bu fekkente ne ci yoonu shayatin day nekk yéeféer, ba noppi tuddee ñële ne loolu ñu tuddee njabar nekkul njabar, te loolu moo nekk li nga xamante ne wasatun bayna al qawl al awwal, bayna al aqwal wa tajma fihi wa tajtami fihi al adilla, moo gën a nekk lu digg doomu ci wax yi. Te boo xoolee dalil yi dafay daal di dajaloo, te ñun jàngoon nañ ne nit ki kenn du ko yéeféerloo lu dul ni nusuus yi dafa ñëw di tegtale loolu ne kooku yéeféer la. Wa illa fal aslu adamu takfir al muslim, li ci cosaan mooy jullit kenn du ko yéeféerloo lu dul ni nusuus yi ñoo ko yéeféerloo. Te jàng nañ fi shurutu takfir wa dawaabitu takfir wa maani takfir yi yëpp jàng nañ ko. Kon wax ji loolu moom moo ci gën a wër. Kon njabar lu garaaw la, njabar dafa yàq diine lislaam, de ñi yàq njabar dafa yàq diine islam, nit ki dafay toj ngëmam, te dara jaru ko fi. Wax dëgg Yàlla, jaayee sa àdduna, jaayee sa diine ngir àdduna, nga ñëw yawmal qiyaamati amoo ci benn yool, loolu musiba gën koo nekk musiba. Ñu ngi ñaan Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, déggaloo ñu diine lislaam ba ñu xam ne lii mooy lislaam, mu wërsëgal ñu daal koy topp am ci ixlaas, Yàlla may ñu sabat ci loolu, wan ñu ay caaxaan ba ñu xam ne lii caaxaan la, mu wërsëgal ñu daal koy bàyyi. Hada wallahu taala alam, wa sallallahu ala mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.